Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi, di ko tàmbalee tiis bi ak génn àddina Serigne Mouhamadou Akhibou Niass. Mi ngi ko defee tey jii ci talaata ji ca hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Ñi ngi ko gënoon xam ci Pape Akhibou. Moom moo toppoon ci Baye, doom la ci Baye Niass, toppoon ci xalif bu tedd bi Serigne Mahi Niass ne ci jal bi jamono ji ak Ibrahima Niass, niki it Serigne Baba Lamine Niass. Di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko ay leer, xaare ko àjjana. Ñu àddu jëmale ci wàllu jàng beek jàngale bi. Gannaaw CUSEMS ak SAEMS bi ñu lëkkaloo def journée morte ci école yi, dem nañ ca CEM El Hadj Mamadou Ndiaye bu Wakaam ak lycée Ngalandou, xool naka lañ fa xëyee ñoom ak grève bi. Taxawaay li Cheikh Diop, Pape Sangone Mbaye ci leeral.
Ñu fekk fii ay élèves yoo xamante ni ñu ngi amal li nga xam ne nag moom moo di cours bu éducation physique. Ñeneen ñi sa des ñu ngi ci li nga xam ne itam moom moo di classe yi, jano ak seen professeur di def cours anglais. Ñu nekk fii ci CEM El Hadji Mamadou Ndiaye bu Wakaam. File journée morte wi nag du ñëpp ñoom ñoo ko respecté. An lan moo ko waral?
Dama ñëw parce que boo xalee dama leen joxoon ay exercices yi ñu doon def, mais jotuñu ko woon def. Donc commencé woon nañu ko daan sax, mais li si bëri defuñu ko woon. Tey dañ ñëw pour jekkali ko, def ko benn yoon.
Ay salle de classe itam yoo xamante ni ak kenn nekku ci, amul professeur, amul itam ay ndongo. Beneen ab école file ci Ngalandou Diouf, lu toll ci 52 ci ay professeur ñoom ñoo waroon xëy si tey ngir joxe ay cours, waaye 38 ñoom ñoo ci wuute.
Fu ne am na ay grève, mais grève aussi engagé wul tout le monde. Grève, xam la grève rek, ku ci nekk ak yaa xam noo koy jëlee sa bopp. Voilà. Maintenant les parents aussi am ñoo xam te ne seen parents, seen doomi école seen kër, parce que day def ne tey am na grève. Mais moo tax professeur yu nekk ci classe yi aussi gis nañ am na élèves yu ñëw, am na ñu ñëwul.
Mu nekk bés boo xamante ni itam dañ na duñu jàngale lu ni mel lañu rek daal di décréter. Tax na itam acteur de l'éducation yi li nag di sàkku ci gouvernement bi daal di jëfe li mu jot a xaatim ak ñoom.
Xam nga gouvernement bi ak syndicat dañu toogoon waxtaan, trouver ay points d'entente yu ñu déggoo. Am na yoo xam ne ba léegi gouvernement defagu ko par rapport situation décisionnaire yi, par rapport à la formation. Et ensuite fan yi weesu gis nañu instant bi ñu ngi jàpp nit ñu bëri fii ci Sénégal, et parmi les personnes ñu ñu jàpp noonu ay jàngalkat bëri ñu ngi ci.
Les façons mun ñu wax leen lu xam ne génn ci cadre école bi, parce que képp ku ko doon xeexal, ñëpp lañ koy xeexal. Nekk ci administration, nekk enseignant, bu ñu faat ñëpp ay enseignant la ñu woon. Maanaam donc quel que soit revendication ñu mën a wax, affaire enseignement lañ si mën a wax. Mais li ñu éviter rek mooy revendication syndicale war a bañ nekk revendication politique, parce que école ak politique ànduñu.
École bi mu tijjee nag yàggul, ñu daal di ci nemmeeku aw pëccxoo woo xamante ni nag daal na ciy am. Ñu nekk itam ci li nga xam ne moom moo di année électorale, tax na itam ñu war a toog ci aw table waxtaanee li nga xam ne itam moom moo di jafe-jafe yi. Bu ko defee ay saafara mën a juddu, ñoom ñu delluwaat ci classe yi, jàngal ndongo yi ci anam bu mucc ayib.
Ci situation boobu nguur gi yëkki ay kàddu dànkaafu jaarale ko ci jëwriñ ji yor wàllu jàngale bi, waaye loolu taxul ñenn ñu bokk ci syndicat yi ne dinañ ci dellu ginnaaw. Kenn ci ñoom, El Hadj Malick Youm lay wuyoo, jiite syndicat bi di SAEMS.
Bataaxal boobu nguur gi mu ngi ko génnee ngir indi tontu ci li nga xam ne moom la syndicat yi doon laaj keroog bi ñu defee conférence de presse le 3 novembre 2023. Liñ ciy wax rek mooy ñun li ñu doon xaar ci nguuru Sénégal mooy mu am responsabilité bu toll ni indi ay tontu leeral ci li nga xam ne ni tey moom la ñu seetlu, muy ay situation wu enseignant yoo xam ne seen carrière dafa tagga témbe, te nguur gi jëloon décision ne dana ko lijjanti depuis ay weer a ngi nii wala ay at sax, boobu ba léegi sottiwul. Léegi boo xoolee communiqué bi ñu indi, communiqué bi mu ngi jëm ci wàllu yëkkati fitna, mu ngi jëm tamit ci wàllu maanaam di xoxatal jàngalekatu Sénégal, di xoxatal tamit syndicat yi, ak tamit communiqué boo xam ne li muy wax méngoowul ak tëralin yi yoon teg lu jëm ci wàllu syndicat. Et ñuy fàttali ne loolu yépp nguur gi mu ngi koy def rek Ci li ñuy wax politique de diabolisation. Et tey li ñu siy tontu mooy ñu ngi woo suñu naataango yëpp di leen fàttali ne disposition yi ñu war a respecté jëm ci wàllu tëralin yi yoon teg, respecté nañ ko bu yàgg, ndax déposé nañ suñu bataaxalu yëglu. Ñuy wax ñëpp ne nañu respecté lu jëm ci mot d'ordre bi, bu kenn fas xànc ak morom ma. Ñuy taxaw nag temm di xaar nguur gi, ndax tey moom déjà matalewul li ñu doon xaar ci moom, ndax dana dem ci jéem a teq ay acquis yu nga xam ne nii ñu ñoo xeex ba jot ko. Ñuy xaar su boobaa tamit suñu réaction, nguur gi dana ko dégg, incha Allah.
Dañuy des ba léegi ci école bi ak xale yi ñuy faral di def naka su dul noonu ci jàng mi, rawatina xale yu jigéen ñi, ba tax ndaje gu matale ak jàngat tukkee ci étude boobu bañ koy becc ci kanamu askan wi. Fat Bintou Konté teewe na ko ci leeral.
Li nga xam ne moom la ñuy wax violence, ñu ngi koy nemmeeku bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di l'école yi lee, bu fekkee sax violence psychologique la, physique wala sexuelle, xale yi ñu ci bëri ñu ngi koy jànkonte.
Ne violence yi mu ngi ci école bi. Li ñu soxal mooy wax fan la violence di am ci biir école bi, fan lay am. Xale yi li ñu wax, ñi ñu du xale yi rek, mais ñi nga xam ne waxtaan nañoo ak ñoom, nee nañ am na ci biir école bi, am na ci kër yi, am na ci yoonu école bi.
Ngir nag xeex li nga xam ne moom moo di violence boobu ñu gis ci milieu scolaire bi lee, ab benn rapport génnee na ay recommandation ngir nguur gi mën cee sukkandiku ngir jàppale gone si.
Looloo tax mu bind li ñuy wax plan d'action triennal. War nañ leen a gunge, jàngal leen nu ñuy défendre seen bopp. War nañ leen a wax bu fekkente ne dañu dal ci seen kaw, naka la ñuy def ba ñu jàppale leen. War nañ leen a wax lépp lu nga xam ne dina leen moytuloo méttitante ak boddikonte yi ci biir école.
Ki nga xam ne ab ambassadeur la de bonne volonté pour la protection de l'enfant, mu di Aliou Cissé, jàpp na ni recommandation yi nga xam ne dañ ko formuler ci rapport bi de waruñu ko mën a nag ranger ci ay tiroir.
Tey bu ñu xoolee rapport bi, ci biir rapport bi am na lu bëri loo xam ne wax nañ ko si, mais comme ni ma ko waxee rek, nu mu tudd, rapport du loo xam ne dañ koy jël def ko ci ay tiroir. Je crois que y a des recommandations yoo xam ne ñu ngi ci rapport boobu. Mën naa wax violence bi ñoo xam ne ñu ngi koy def ci xale yi ci kër ga wala ci yoonu école bi, vraiment ñu mën ci xeex pour indi si ay saafara yu baax.
Bi les rapport nag mi ngi wane ni li nga xam ne moom moo di violence, jigéen ñi ñoo ci ëpp li ñu koy subir ci milieu scolaire bi lee que góor ñi lee, ak nag ñi ngi nemmeeku aussi que violence yi de ñi ngi koy gën a nemmeeku ci milieu urbain bi que ci dëkk yi nga xam ne moom moo nekk ci àll bi.
Syndicat bi yëngu ci wàllu justice yëglu na gannaaw janook taskatu xibaar yi ci ngoon si. Yëkki nañ ay kàddu ne seen préavis 19 novembre lañ ko àppal. Ñu teewlu Ahmed Touré mi yor seen kàddu.
Ñu gis mooy la nga xam ne tënkoon nañ ko ci waxtaan ñu defoon, dañu ko soppi. Maanaam techniciens yi nekk ministère de la Fonction publique dañoo jël texte ba d'abord ñu nëbb ko, 6 mois après ñu génne ko. Bi ñu ko génnee, ñu soppi ko. Texte bi ñu waroon am nag, texte boo xam ne bi dafay abroger texte bi fi nekkoon la, mais ñoom texte modificateur lañ fa dugal. Loolu yëpp li muy wone mooy taxaw nañu temm ñoom pour yàq réforme bi nga xamante ni bii entreprendre nañ ko te mu nekk une commande du ministère de la Justice. Ñu bëgg a wax rek ne Sénégalais yi ne gàllankoor yi nga xamante ni grève daf koy occasionné ci service public de la justice, muy jafe-jafe yi nga xamante ne nit ñi dañ koy am ci wàllu këyit, muy dégâts yi nga xam ne da koy occasionné sur le plan économique, loolu yëpp ñun bu doon suñu sago duñ ci àgg, ndax ñun syndicat bi ñuy syndicalisme bi ñuy def syndicalisme de responsabilité la, parce que gis nañ ne partenaire social dafa war a aussi taxaw pour liy ñàkk ëtt li ëttu yi ñuy ëttu liggéeyukaay yi. Waaye daal ñu wax leen ba mu leer ne leen tey jii nii taxaw nañu temm, bu fekkente ne jëluñu benn matuwaay, bu préavis bi jeexee, incha Allah li ñu yoon may dinañ ko def, te su boobaa du kenn kuy responsable ku dul ministre de la Fonction publique.
Gannaaw DGE, léegi yoonu Sénat la mandataire Ousmane Sonko jël, muy wuyoo Ayib Daffé. Demaat na fa tey jii, dalal nañ ko. Ana lan la fa jëlee ak yan anam la fa demee? Ñu teewlu ko.
Bu fi ñëwee nag, secrétaire général Sénat recevoir nañu monsieur Ndari Touré. Donc ne ñu président bi newu fi, ne mun nañ ko xaar. Bu ñu xaaree ba heure bi, ñu ne ko bon, lu gën moo ñu jël rendez-vous incha Allah suba. Su fekkee ni suba moom disponible na, mu recevoir ñu, ñu waxtaan ci dossier bi fu mu toll. Donc am nañu yaakaar bu baax ni Sénat dina def liggéeyam, dina appliquer code électoral te dinañ jox fiche de parrainage yi, parce que yaakaar naa ni code électoral moo ko may loolu, moo ko may sañ-sañ boobu. Donc lu ñuy gis tamit, gis nañ ni yokk nañu dispositif policier yi, ay alkaati yu bëre ñoo ngi autour de la Sénat.
Mel ni dafa am loo xam ne menace la wala risque la, te yaakaar naa ni Sénat institution la, dañ leen war a bàyyi ñu liggéey ci dal, bañ leen tiital, bañ leen xoxatal. En tout cas ñoom ñu mën a def seen liggéey, te yaakaar naa ni ñoom suñu appliqué code électoral bi rek, incha Allah le candidat Ousmane Sonko dina jot ci fiche de parrainage parce
Ba léegi ci élection présidentielle 2024 yooyu ñu dëgmal ca Ngidjilogne, conseillers municipaux yi daje nañ gannaaw conférence de presse bu ñu def ngir yëkki seen kàddu nu ñuy def ba mouvance présidentielle ba ñu bokk mën a am ndam foofu. Ali Bandel ñaa ci leeral.
Woyoon di des génn bi Sada Ndiaye génn ci APR far dellu ca Parti démocratique sénégalais kat yëngal na dëkkub Ngidjilogne bu baax a baax, ndax nag Sada Ndiaye dafa woyoon di des ab kilifa ci biir Ngidjilogne, donte sax APR loon nguur gi ci atub 2012. Waaye nag ci atub 2022, ci élection locale yi ñu mujjee amal, ki nga xamante ni moo di Samba Leldo Seck ab liste parallèle daal di présenté ba daal dakkal nguurub Sada Ndiaye ci biir dëkkub Ngidjilogne. Tey jii nag nga xamante ni ñu ngi dëgmal élection présidentielle yi, Sada Ndiaye takkaat ki bagaasam daal di delluwaat ci Parti démocratique sénégalais. Menace bi gàll ci bopp ñi nga xam ne ñoo di fare candidat bi Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba moo waral farandoowu Samba Leldo Seck yi di maire bu Ngidjilogne di interpeller seen njiit di président Macky Sall.
Monsieur Sada Ndiaye, en fait, bon, je ne voulais pas vraiment, bëgguma woon wax turam bi vraiment. Depuis bi Yàlla defee Samba Leldo Seck ñëw ci commune bi, récupérer ko ci loxo yi peut-être opposition bi, mi ngi def liggéey bu mucc ayib. Loolu nag moo sunu tànk tey pour jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog Sénégal, pour wax leen ne donc loolu mooy sunu cri de cœur, mooy sunu yuuxu tey. Dañu bëgg vraiment président de la République ak gouvernement daal di gesto commune de Nguidjilone. Maire boo xam ne dafa ñëw amul doole, récupérer commune bi ci loxoy opposition, kooku buñ ko doole wutul vraiment dañ koy suñ ko seetaanee du neex, du baax aussi. Parce que dañ jàpp ni ñun peut-être dañoo fàtte. Parce que commune boo xam ne daanaka opposition bi moo ko yore woon, ñu récupérer ci moom boobu léegi ça fait bientôt 2 ans, amul fenn foo xam ne projet ñëw na pour jàppale ko, ne jàppal fii wala jàppal ni wala defal li, donc dafay daal di xaw a metti. Ñun nag bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, ñu gestu ko, jàppale ko, ndax déjà ki nga xam ne moo fi nekkoon tey.
Mu mel ni rek apériste yi ci xeex bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, jàpp nañ ni foo kon jàppandal jógee ci seen kilifteefu parti ngir kon ñu mën a jàmmarloog Sada Ndiaye mi nga xamante ni jamono yii noppi naa fësal ba àndam ak Karim Wade bi mu fas yéene jàppale ci élection yooyu le.
Ali Bandel Niang, dañuy jóge ba Fuuta dem ca Camp Dial Diop. Ci talaata ji mandargal nañ fa journée des forces armées, yamook thème bi doon « Forces armées au cœur de la cohésion nationale », ci njiitalu président de la République Macky Sall. Habib Faye, Alioune Diagne xëy nañ teewee cérémonie bi.
Prise d'armes ak teg fleur bi ci mémorial du souvenir mooy ndorteeluk bëccëg gi ñu jagleel l'armée gi. Bëccëg la goo xamante nit du lu tuut. Njiitum réew mi ne faaw rek ñu gën ci xoolaat li nga xam ne moo di soldaar bi, doxalinam ci biir askan wi. Moo tax ñu jël bilek thème.
Parce que nos forces armées, par leur mode de recrutement,
Boo xoolee forces armées yi ci biir Sénégal wërngal këpp, di nga gis ne niñ leen di recruter amul benn xàjji ak seen wala beddi konte. Loolu nag mooy gën a màndargaal concept bi di armée nation.
D'où la pertinence même du concept armée-nation.
Ngir janook ñi nga xamante ne dañuy nësaxal jàmmik réew mi ak bu doomuk réew mi, njiitum réew mi Macky Sall ne moom dees nay def kéem talay kàttanam ba jàmm jooje ak i kaaraangeek askan wi ñu am ko.
Voilà pourquoi, dans une société qui se veut libre et démocratique,
Loolu nag moo tax ba société bu bëgg a am liberté naka noonu démocratie, faaw ñu def kéem kattan ba nga xam ne kenn du nekk ci kaw wala nga nekk ci suufu état wala nation wala sax république bi.
Ou en marge de l'État, de la nation et de la République.
Ci noonee la tàggatoo nag ci bu mujjanteel muy taxaw fii.
L'année prochaine, s'il plaît à Dieu,
At mii di ñëw nag, ki ma nar a wuutu moom moo fi war a teew ngir yeggali nag li ñuy wax continuité état, nation ak république. Moom nag mooy doon chef suprême u armée bi. Moom nag mooy doon chef suprême u armée bi ni ko constitution bi waxee, te faaw ngeen déggal ko.
Il vous commandera.
Et vous lui obéirez.
Sargal nañ ci tamit ndongo ya nga xam ne ñoom ñoo génne ci École militaire de la santé ak ña nga xam ne ay officier d'actif lañ. Njiitum réew mi joxe fa ay raaya, décoré militaire yi nga xam ne dañoo amee woon gaañu gaañu ca xare ba. Laata mooy xaatim livre d'or bi, moom njiitum réew mi profité na ci inauguré musée armée nation bi.
Habib Faye, ca Ndar it mandargal nañ fa journée des forces armées boobu ci kilifteef gouverneur de région Alioune Badara Samb lay wuyoo. Ñu teewlu ay kàddoom.
Xam ni réew mi ñoo ko bokk, kenn du ko liggéey bu dul ñun. Mais xëy suba teel ñëpp di dem ci mbëkk mi, di dugg ci gaal yoo xam ne presque bu dee 10 gaal, juróom-ñeent yi risque bi nga xam ne da ngay naufragé, risque dee ci géej gi ñu sànni la ci ak yeneen ak yeneen. Ca boo yeggee sax condition yi ngay nekk maara day taal. Kon lu ko fi jar? Kon yaakaar naa discours bi foog ñu changer façon discours bi, di tegal nit ñi li ñuy daj en Europe, en Espagne, lañ fay daj ci coono, ñu tegal leen ko. Ñu tegal leen aussi risque yi nga xam ñoo ngi koy dem di def, parce que wolof danaan ku dee yaa ñàkk, mais état bi moo ngi ciy def la mu man, ndax takk der yi bis bu ne xool ngeen li ñuy téye ci ay gaal. Mais yenn saa yi boo ko seetee ba ci biir da ngay xam ne lii seytaane wala menace sax dugg na ci, boo xam ne fu nekk nag nit ñi war nañ ñaaw njort ci mën na fa jóge ci façon xiirtal. Moo tax ñu leen lancer appel yi, yéen yi nga xam yéen a yore presse bi, parce que au-delà de votre mission d'information, maanaam xamle, da ngeen am mission de sensibilisation, d'éducation et une responsabilité très très importante.
Mbëkk moomu gouverneur de région bu Saint-Louis di junj, Alioune Badara Samb, dafa yemook gàddaay fii ci Géejawaay, am gaal goo xam ni fala teere lu ëpp 300 ci ay doomu aadama yéegoon ci, ba tax seen bagage yeeg lépp mi ngi fa ba léegi nii, muy lu doy waar, daw yaram. Pape Fara Ñing ak Jaafara Ba dellu nañ ca waax ya, xoolal leen na mu fa demee.
Moo des ci gaal gi nga xam ne moom moo teer ci géeju Gàddaay niki biig. Gaal googu nag dafa yàqu yaxeet, te ca biir yaboon na lu tolloog 300 ci ay migrants clandestins ñu jóge woon Bargny, yaakaara nag dem ca waaxu Espagne ya. Situation bu doy waar te triste lool. Bu ñu sukkandikoo ki nga xam ne teewee na bu gaar gi di teer, nee na sax amoon na ñu ci ñàkk seen bakkan, ñu tëral leen foofu ca plage ba.
Bi ñu ñëwee fekk nañ fi benn jigéen bu ëmb bu gaa yi tëral fii nii. Am na ay moor yi bëri na, maximum 25 personnes daal yu si rëcc moom gis naa leen man. Gars yi nee nañ 300 personnes la noonu, loolu la gars yi wax. Waaw, man 25 rek laa gis ñu wàcc fii nii.
Ba ma ko gisee sama yaram dafa daw quoi. Waaw, dama am lu ma metti trop, dama entraînement bi sax dama ko mujj bàyyi. Waaw, parce que man lii dafa metti quoi. Waaw, lii moom man pour man dem di tukki, tukki bi lii nii du solution quoi. Booy mënoon nañ toog xalaat leneen, jéem a def leneen, jéem a débrouiller, jéem a def leneen, mais di lii risque la, lii risque la quoi. Waaw, lii dafa métti, man sama yaram dafa daw tey vraiment.
Fépp foo xool ci place bu Gàddaay, li ngay gis moom moo nekk ay bagages yoo xam ne ñii di candidat malheureux à l'immigration clandestine ñoom ñoo ko am. Médicament yi nga gis sax, benn jigéenu wéral bu sonn lool moom moo ko moomoon.
Waaw, dafa am jigéen bu ëmboon ci biir, moom sonnoon na trop, moom ay garabam ñoo nekk nii sax naa dafa sûrement dafa yóbbaale woon ay garabam ci biir. Waaw, moom teer na fii ba sapeur yi tiim ko, sapeur yi ñoo ko mujjee yóbbu sax. Waaw, ay garabam ñoo nekk nii quoi.
Mbëkk mi nekk jëye bu doy waar tey faat bakkan yu bëree bëri te ba léegi jeexagul. Fii nag ku ci ne yaa ngi indi ay lay di waral lan moo tax gone yi di jël gaal yi ba nag ay junni junni di ci ñàkk seen bakkan.
Yii ngay gis nii yëpp suñu njiitu réew yi ñoo ñu ko teg quoi, parce que am na noo xam ne buñ ko doxalee woon rek amaana ñun duñ jóge fii nii naan dañuy dem bitim réew wala dara.
Dëkk bee métti.
Dëkk bee metti.
Ñëppoo bëgg liggéey, xam nga ni ku bëggul liggéey moom du dugg ci lii naan day dem, xam nga. Parce que tamit dëkk bi dafa metti metti boo xamante ne koñ boo romb seen yaa ngi fees foofu dellu toog toog teg seen ataaya, xam nga di seen coobare.
Non, dara jaru ko ak lu mu métti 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 métti, mais nit war nga am yeneen solution, war nga am leneen lu nga mën a xalaat lu dul di dugg ci ay gaal. Billaahi, man loolu laa gëm. Waaw, parce que yow da ngay dugg dem ba àgg, ah yow doo xam foofu loo fay fekk, te et puis mën nañ la delloo si waat.
Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne teewoon nañ ba gaar gi teer, ñoom nag jamono ji nee na ñi nga xam ne teg nañ leen loxo ñu ngi leen yóbbu ci commissariat police ya nekk ci diwaanu Géejawaay ngir ñu wéyal enquête bi. Ñi ci ñàkk seen bakkan wala ñu am ci gaañu gaañu yóbbu nañ leen ci këru docteur yi.
Leen ni njeextalu ay bés bi, ay junni junni ci ñu doon mbëkk daal di nañuy teer ca Mauritanie, ca waaxu Mauritanie lañ leen walloo. Am na ñu ci ñàkk seen bakkan, ñii ñi ngi hôpital, am na ñoo xam ni wàññi nañ leen. Ñi njëkk yegg si ca Rosso Sénégal ci lim toll nañ ci 152. Kalenteeru di directeur des Sénégalais de l'extérieur, Amadou François Gaye lay wuyoo.
Yéen a war a yor Sénégal. Ndaw yu mel ni yéen, yéen a am doole pour yóbbu Sénégal mu jëm kanam. Métti na nag, waaye lii jaru ko, jaru ko. Donc ma leen di ñaan rek ngeen bàyyi li ngeen nekk di def vraiment. Gaal yi ngeen di jël, ngeen bàyyi ko. Xam naa ni dund ngeen lu metti. Boo leen delloo, ngeen waxtaan ak seen ay xarit, seen ay dëkkandoo, ngeen wax leen nañu bàyyi li ñu nekk di def. Te itam bu leen ruus ñibbi seen kër, bu leen ruus ñibbi seen kër. Xëy na da ngeen bëggoon dem ñafe daanu seen doole, am jàppale seen waajur, waaye Yàlla dogal na leneen. Bu leen ruus ñibbi seen kër. Donc loolu laa amoon lu ma leen di wax, di leen masawu.
Ba léegi ci wàllu dunduni askan wi ak ay bés bi ñu dëgmal di yamook 14 ci weeru novembre, danañu jëmmal bés bi ñu jagleel diabète, journée mondiale diabète. Kon fii ci Sénégal, muy jigéen di góor di ay xale, gis nañ ni ñi ngi gën a am xeeti wopp boobu. Ci leeral Corombaar Ndiaye Seck ak Amadou Ba, reportage.
Diabète di wéy di gën a bëri ci àdduna warngal këpp, ci Afrique rawatina nag fii ci Sénégal. Li nga xamante ne moom la ñu fiy lim ci ñi amee jàngoro gi indi njàqare.
Bu ñu bëggee joxe ay misaal ci tolluwaayu feebar bi ci àdduna bi, balaa ñu ñëw ci Afrique ak Sénégal, ci lu gàtt, mooy ay millions yi nit yu baree bare, 570 millions actuellement ci monde bi, ay nit ñu ngi dund ak diabète bi. Diabétique yooyu yëpp, li ci ëpp, boo jëlee ñeenti nit yu am diabète, ñett ña ñu ngi dëkk ci réew yi nga xam ne amuñu doole, nga xam ne Afrique ci la bokk. Boo ñëwee fii ci Afrique, Afrique subsaharienne, maanaam Afrique nit ñu ñuul ñi, boo ci dindee Maghreb bi, xayma bi toll ci à peu près, mën nañu wax 30 millions. At mu ne diabète dafay rey nit ñu bare. Pratiquement chaque seconde à travers le monde, 5 secondes yu ne am na nit ku faatu ci loo xam ne dafa lié wu ak diabète.
Diabète ab feebar bu mun a yombal yeneeni feebar. Loolu sax tax ñuy sàkku rek ci ñu def kéem kattan ngir moytu ay complications wam.
Diabète feebar bi nga xam ne vraiment jafe na lool lool lool, diis na lool ci nit ki ka am ak ci société bi. Loolu yëpp nag waral ni prévention moom dafa am solo trop ci suñuy société yi. Comportement yi nga xam ne dañ koo war a moytu pour moytu du seul du rek diabète la ñuy daw. Bu boobaa dinañ daw diabète, dinañ daw tension, dinañ daw feebaru cholestérol bu ëpp, yooyu feebar yi yépp nga xam ne dafay jur ay complications.
Ministère bi saytu lépp lu jëm ci wàllu wérgu yaram moom jàpp ne day am solo lool ñu boole ay secteurs yu bari ngir rek ñu mën a xeex ak feebar bile.
Ñu teg li ñuy wax comité multisectoriel. Comité multisectoriel mooy lan? Mooy du rek santé moo war a toppatoo affaire diabète, mais am na yeneen secteurs yu nga xam ne tel que éducation, collectivité territoriale, agriculture, commerce. Ñun ñëpp ñoo war a xàccandoo, dóorandoo suñ buggee feebar bi wàññeeku ci askan wi. Yemul.
Addu jëmale ci chef de village yi ak taxawaay gu am solo gi ñu am ci dundini askan wi ak nekkin wi, ba tax sous-préfet bu Yëmbal gis ni war nañ leen gën a fullaal, gën leen jox cër. Reportage Abdoulaye Anne, Mamadou Fall.
Délégué de quartier, chef de village, lu ñuy joué ci réew mi lu am solo la ci wàllu kaaraange. Sénégal nag, boo xoolee dal gi mu àndal, bokk na ci modèle gi nga xamante ni moom la am, mu di délégué de quartier ak chef de village. Nu ko réew yu bëri amul, ñoom ñi nga xamante ni nag ñu ngi ci instabilité sécuritaire, ci gis-gisu sous-préfet bu Yëmbal.
Quartier yi ak village yi ñooy échelon administratif de base. Réew mi nag, bu ñu amee jàmm, nañ koy sante délégué de quartier yi ak chef de village. Liñ fi yor ci FDS, gendarmerie, police ak yeneen service yi jëm ci ñoom, di góorgóorlu di jàppale njaboot yi ci ñi tegu ci yoon, macha Allah, réew mi sant na ci Yàlla.
Waaye nag liggéey bi délégué de quartier di def à la base, chef de village yi def di ko def à la base, yaakaar naa réew yi nga xam ni peut-être amuñu loolu, ñu ngi gis ñoom conséquences yi. Ñun nag ndokk bi ñu ko amee.
Délégué de quartier yi ñu war leen nag jël en compte ci wàllu indemnisation te municipalité war a def lu ñu mel. Loolee tax nag maire Yeumbeul Nord xam le ni lépp kon ci 50 million jagleel nañ leen ko.
Weeru dee ñu fay ñii, weeru du ñu fay ñii, wala sax ñi dul fayeeku ëpp. Mu ne ko loolu injustice la, te loolu daf ma mas a metti. Comme Yàlla dogal na tey ma nekk maire te pay gi ci man lay jógee, nga ñëw wax ma ko nii, kooku moom dañ ciy gaaw jublu te dama koy def ak xol bu sedd guy. Bi ci njëkk moo ñu defal leen attestation ba ñu xam ne ñii fu ñu dem xam ne ay délégués reconnus lañu. Bu ñu paree ñu uti leen ay carte professionnelle, ku nekk téye sa carte, foo dem ñu xam ne délégué de quartier. Li ci topp, étape bi ci topp mooy dinañu wër kër délégué bu nekk, ñu sampal la sa drapeau ba ko romb xam ne kii kër gi mooy kër délégué.
Délégué de quartier yi kontaan lool, ñoom ñu bàyyee ko ca commune boobule, daal dina gërëm ki nga xam te ni moo di maire bi, sous préfet bi.
Addu jëmale ci wàllu tàggat yaram ak gaynde para basket yi demoon ca Coupe d'Afrique bi, jëloon ñetteeli place bi, amoon médaille de bronze. Ñi ngi xaar président de la République dalal leen, ndax dana gën a yombal, gën a yéwénal seeni mbébét. Ñu teewlu Cheikh Sadibou Diarra, laaj ak tontu doxo seen diggante ak ñoom ñooñu demoon ci Coupe d'Afrique des Nations boobu.
Ñu ñaan président apport boobu mu defal sous-entendant yi, mu defal ñu ko ñun tamit les lions du parasport, parce que vraiment ñun tamit def nañ jaloore day. Première fois ñu dem Coupe d'Afrique, donc jëlee fa troisième place. Te aussi ku ne xam na ne surmie yi tamit Égypte lañ dóor troisième place, ñun tamit Égypte lañ dóor troisième place. Donc ku ci nekk médaille de bronze nga indi. Donc mu recevoir leen te recevoirul parasport. Donc loolu lañ koy ñaan moom it mu recevoir parasport. Muy recevoir ñee tamit félicité nañu te remercier nañu. Donc kon xam nañu mu ngi bàyyi xel, ñu ngi koy ñaan aussi moom it loolu it ñun tamit ñu ngi xaar suñu place mu recevoir ñu. Aussi ñu wax ko jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund malgré difficulté yi nga xam ne gars yi dund nañ ko Gana yëpp, rayante nan ba fexe ba indi fi médaille, te loolu lu jafe la. Ku ne xam na ni handisport ñeenti équipe ñoo ko ngankoon ci seen ci Afrique. Donc fexe nañ ba dugg ci carré boobu jël nekk fa troisième, te c'était la première fois. Donc am nañ yaakaar ni président bu ñu jàppalee ak li ñu soxla yëpp, ñu waxtaan ak moom ba jubóo, incha Allah rabi beneen bu ñuy dem bu ñuy ñëw coupe la ñuy indi. Ñu ñaan président.
Mbokk yi, loolu doon li fi gën a fës ci xibaaru marax yi. Ñu leen di gërëm, di leen sant ak ñi jàpp ñëpp ci xibaar yi ba mu yéwén. Léegi léegi Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop dina fi teew ànd ak yéen ci xibaaru nasaraan yi. Bu noppee ñu dellusiwaat fii ànd ak yéen ci soir d'info, partie bu mujj bi ci nasaraan it lay doon. Jërë ngeen jëf.